Foo koy jëleeti ku la bëgg ni man? Foo koy jëleeti ku la soppe ni man? Foo koy jëleeti ku la nobe ni man? Foo koy jëleeti?
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar, di wax ni APR Diaspora Canada ñu ngi leen di nuyu, tout le mouvement politique ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal, ñaanal ñëpp. Waaye tey nag ñuy kontaan tey ci bisu 23 bii di bisu Abdou Moutalib Anne, doyen Anne. Anne, dundal, dundal, loo dund doyul. Anne, ñu ngi lay ñaanal sa bés bii, li nga ci sumb, li nga ci am mbëbët, say projet ci APR ci wetu président de la République, yal na mottali ko dara nabi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam.
Doyen Abdou Moutalib Anne, responsable aujourd'hui au niveau du Canada, je vous souhaite un joyeux anniversaire, longévité, santé surtout et bonheur. Donc vous êtes vraiment quelqu'un d'extraordinaire, vous êtes quelqu'un très utile aujourd'hui pour l'APR, très utile pour le président Macky Sall et vous êtes aussi très utile pour la diaspora, surtout les Sénégalais du Canada et l'APR Canada. Happy birthday doyen, l'homme fort et l'homme toujours constant et l'homme toujours fidèle aux côtés du président Macky Sall.
Abdou Moutalib Anne, ñun dañ lay bàyyeeg Yàlla, ndax buñ nee nit bàyyi na la ak Yàlla rek, Yàlla na fekk lu baax nga defoon, te yow Anne lu baax rek nga def ci àddina bi. Kon nag ñoo ngi lay wax ni joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Yàlla na la ko nekkal nag at yu bare bare, te politique nga toog ba fekkee lépp nag, Seydi Anne. Kon nag maa ngi lay nuyu, sa jigéen, sa xarit, nga nekk xaritu ñëpp nag ñoo fi jaaroon, te duñu son mës a sonn di la ñaanal. Abdoul Moutalib Anne, joyeux anniversaire.
Ku bëgg sa jàmm ni man, fu ma koy jëleeti? Ku dégg daaj ni yow, fu ma koy jëleeti? Ku mokk pooj ni yow, foo koy jëleeti? Ku yeewu xaaji guddi di xool ndax sangu nga.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, mouvement politique APR Diaspora. Man la Manel Ba, APR France. Maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Donc di profiter ci vidéo bi di souhaiter joyeux anniversaire Abdoul Moutalib Anne, APR Canada. Donc muy nit koo xam ni mu ngi taxawal président Macky Sall, di taxawal askan wi, taxawal panel bu rëy nga xam ne ñëpp ñu ngi ciy waxtaan, di ci sottante xalaat. Donc ñu ngi koy ñaanal joyeux anniversaire, di ko ñaanal wér-gu-yaram ak gudd fan. Merci beaucoup, au revoir.
Doyen Abdou Moutalib Anne, diaspora Canada, maa ngi ziar ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di souhaiter doyen Abdou Moutalib joyeux anniversaire. Un homme très serviable, doyen Abdou Moutalib, nekk nit koo xam ne macha Allah, qui aime beaucoup partager. Kon nag doyen Abdou Moutalib, joyeux anniversaire, happy birthday to you, dundal 100 ans sans ordonnance, que Dieu vous garde. Merci.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Man Issa Diop, commissaire cité municipal. Maa ngi ziar grand Abdou Moutalib Anne, di ko wax joyeux anniversaire, di ko wax dundal, loo dund doyul, sa dund am na njëriñ. Grand Abdou Moutalib Anne, l'homme de la diaspora, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di wax dundal 100 ans sans ordonnance, gudd fan ba ànd ak wér, surtout àdduna ak àllaaxira, ak sa njaboot, ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ma ni Sénégal, Canada, US, jug leen sàcc. Ñu ne ko xewle, ñu ne Abdou Moutalib mooy anniversaire. Ma ne ko kooko bokkal yaa ko mën foofu. Abdou Moutalib sama càmmiñ nga jàppee ba tey bàyyi woo Abdou Moutalib. Gis naa ñi ngay encouragé doomu aadama yi ci sa groupe bëgg président Macky Sall. Yal na la Yàlla defal jàmm, loo dund doyut. Man dama lay kontaanee, di la wax happy birthday to you. GSM ni la happy birthday to you, loo dund doyul, kooko bokkal yaa ko mën fuuf. Abdou Moutalib sama càmmiñ bi, salut.
Dañu kontaan si yow, di la béggee. Waaye nag wax dëgg Yàlla, liñ naan rek, lii du chance, mérite la. Il a beaucoup travaillé, waaye Abdou Moutalib. Kon nag man Mama Poul ak tous les poussins ñi ngi lay ñaanal gudd fan ak wér auprès du président, son excellence président Macky Sall. Li nga ciy liggéey suba ba ngoon, 24 heures sur 24, 365 jours sur 365, li nga ciy liggéey, yal na Yàlla fay la.
Mu nekk panel de référence, panel mondial, xam ne monde yëpp ngi ci biir panel bi. Kon nag maa ngi lay ñaanal depuis Canada jusqu'à Guédiawaye, boole ci associé madame As, madame Anne Fatmata Sow, sama chérie, ak sa njaboot yëpp nag. Ñu ngi lay ñaanal, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant. Yal na Yàlla def nga fekk yeneen i 23 mu gën a neexati, macha Allah. Borom l'homme du 23 janvier, kenn dootu ko fàtte, c'est marqué dans les annales. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp nag, di ziar ñëpp, kontaan ci ñëpp, macha Allah.
Ku la dégg ni man, ku nekk ak fa la buur bi Yàlla féetale ak fa nga bëgg sa bopp féete.